Suñu invité fii ci Saloum Actu, studio Mbossé, appartement Birane Niass. Tey fii la ñu nekk, fas yéene waxtaanee 45 minutes ñu temps bi jeex. Baye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Ami Diop, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa Saloum Actu yëpp, di nuyu équipe bi ngeen àndal, di nuyu waa Kaolack yëpp, di leen baalu àq ci koor gi nga xam ne ci lañ nekk te di ko waaj a jeexal. Tey ñaan Yàlla suñu Borom defal ñu ko kooru jàmm, lépp luñ ci woor rek suñu Borom nangu ko, fulal ñu ko. Tey di la encourager ci liggéey bi, vraiment waa Saloum Actu, gis naa studio bi, macha Allah, ñu ngi leen ñaanal Yàlla, Yàlla yokku leen bu baax a baax a baax a baax.
Alors nga nekkoon ànd nawle ànd liggéey, liggéey bu métti lool sax nag, Baye gën cee fës ci élection yi. Ñu gis xadar bi ci àndaloon depuis lors, ñu gis Baye Dia ak apaisement bi nga xamante ne àndaloo alal moo ko waral.
Apaisement.
Ah, Baye, gisatuñu la nag, yaa ngi ne fekk ci sa roq fi mu toll.
Waaw, pour man mission la woon, mission la woon, c'est normal, parce que campagne moom, bu fekkee da nga engagé wu, da nga war a joxe sa lépp keroog Yàlla dogal li muy dogal. Comme Yàlla dogal na ñu gagné nag, te comme ñun du ñuy politicien de métier, dañuy dellu ci waar wa rek. Baye Dia actuellement ku koy seet da ngay ñëw mbaaru cuuraay fekk ko fa, mais milieu politique bi moom instant yi dama koy stand by.
Nga nekk conseiller ci ki nga xamante ni mooy le président Serigne Mboup. Ci 100 jours moo nekkoon ultimatum bi, moom Serigne Mboup moo ko joxe woon. Dinañu coppi li nga xamante ni mooy xar-xaramu région bu Kaolack. 100 jours yooyu mu mel ni contraire bi moo am, gis nañ coow li bari lool, li coow mbaalo bi ci biir mairie bu Kaolack saf-saf. Ana ban anam nga jàngatee li nga xam ne mooy 100 fan yi jëkk ci mairie bu Kaolack ak Serigne Mboup?
Waaw, loolu mënul ñàkk. Pour man da nga gën indi sax aspect bu négatif bi, mais positif aussi mi ngi fi, war nga ci teg sa loxo. Mais coowal biir mairie, xam naa ne mënutoon ñàkk, comme ay gan lañ ci mairie bi, am na lu ñu fa fekk, am na lu fa newoon, pour nga dindi ko du yomb, fa nga naxanteeg ñoom. Moo tax finalement boo déggee information yi, jubóo nañ seen biir ñoom Abdou Ndiaye ak mairie bi, jubóo nañ waa syndicat yi. Donc ñu ngi continuer seen travail bu baax. Démb rek ñu leen invité ndogu, j'espère. Donc loolu mënul ñàkk, coow yi mënul ñàkk, mais ñu éviter ko aussi moo gën. Mairie bi jéem a éviter coow li moo gën, parce que man sama xalaat bi ma ko yëgee, ñun problème mu salaire la, automatiquement dama saisir adjoint au maire yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, may leen salaire dafa sacré, nit da waru ko téyel salaire am, salaire kenn du ko téye. Mën nga def liggéey sa liggéey, def say audit personnel en même temps, mais bu weer dee moom fayal nit ki rek ba keroog ngay trouver li nga bëgg a soxla, nga oo leen waxtaan, xamal leen ne ku dul liggéey warta fayeeku. Loolu moom Sénégalais yëpp ci war a ànd, mais téye salaire nit moom dafa métti. Laa moom après bi ma ko kiyee, d'accord ma woon ak waa mairie bi, mais ñoom bi ñu expliqué xam nañ ne tardement bi doon toon ci moom, ci ñi nga xam ne ñoo waroon traité salaire yi, ci ñoom la doonoon. Maire expliqué na ko mu leer ci kanamu ñëpp. Su nee na le 6 lañ ko indil paiement salaire yi pour mu signé ko, te bu ko signé ba pare ci la salaire yi war a génn. Donc ñi indi paiement yeeg yooyu, ñoom ñoo war di def telle sorte que di ko teel a indi, bu ko defee maire di ci mën a génn. Donc ñàkk a waxtaan la woon rek, mais réeroo amul, jàpp naa ne.
Mais du problème salaire kese, parce que gis nañ ni ñoom seen ay employés, bu ñu sukkandikoo ci syndicat bi, parce que ñoom ñoo doon wax que ni président Serigne dafa ñëw soppi li nga xamante ni moom moo nekkoon doxalin bi nekkoon ci mairie bi njëkk, mooy waa synthèse dañuy génn ci nga xamante ne mooy mairie bu Kaolack, rajo municipal bu Kaolack rek. Serigne bu kenn xamul daal ban acte la indi. Ñoom ñu jàpp ne dafa ñëw ngir soppi li nga xamante ne mooy doxalin bi, ndax tabax yi nga xamante ne commencé woon nañ ko ci mairie bu Kaolack, moom Serigne bi tamit da koo soppi. Moom tamit nekk rek di defar fa nga xamante ne mooy bureau fa mu war a toog. Mu doon yoo xamante ne nii ay coono yoo xamante ni ñoom employé avant jubóo di am. Parce que sax yéen a ne jubóo am na, mais est-ce que jubóo am na? Est-ce que jàppoo ni tamit président Serigne bi waroon na mën a ñëw ngir gën a mën a pousse loolu mu dem, mais indi ay coppite yoo xamante ni day indi jafe-jafe ci magistrature, mënoon nañ ko éviter?
Non, effectivement, xam nga am na ñu bëri duñ comprendre lu waral travaux yi nga xam ne arrêté nañ ko, muy travaux yi nekk biir mairie, di ko réfectionné ci biir mairie bi. Nañ jàpp ne mairie bi fi jógee léegi, équipe bi fi jógee, ñoom huit adjoints au maire la ñu am. Fi mu ne nii dañ ko yokk, loi bi da ko yokk ba 17 adjoints au maire, te adjoint au maire bu ne am nga droit am sa bureau. Donc kon ñu yokk ak réfection yi, loolu mënul ñàkk. Xanaa da nga naan léegi ñu travaux yi ñu arrêté ak rajo bi, rajo bi arrêté wuñ ko ba jàpp ma ne dañ ko arrêté, parce que président, man toog naa ak ñoom ñi nga xam ne ñoo nekkoon RMK, mu ne leen rajo municipal sax du tur, parce que dafay mel ne ay action mairie bi rek ngay wane ak nii, te rajo war tëddee noonu. Bu fekkee ne bu ñu xasee maire doo ko teg ci rajo, wala bu ñu dalee ci kaw maire doo ko teg ci rajo, rajo warul tëddee noonu. Dem naa ba toog, man ma toog sama nopp mooma may mu ne leen même bu ngeen changé woon tur bi sax, ñëw ñu équipé leen, ngeen commencé continuer seen liggéey, mu tudd neneen, nga xam bàyyi leen ak seen bopp. Ñoom maa ngi toog, ñu ngi leen koy wax. Kon kooku moom dafay liggéey ci média, du tëj média, ndax boo xoolee moom homme de média la, ndax mi ngi ak télévision, mi ngi ak rajo, mi ngi ak journal. Donc kooku bu ñu nee tëj na rajo, je pense que nit ñi ñoo amul dégg-dégg bi.
Est-ce que du lim amul intérêt ci rajo municipal? Parce que ñu bëri jàpp nañ ne rivalité bi day am entre Univers Média ak li nga xamante ni mooy rajo municipal, ba tax mu fas yéene ndar képp boobu la rajo.
Non, bu dee loolu la xalaat moom, vision am soriwul, ndax fii concurrence amu fi, kenn ku ci nekk ak say auditeurs rek ñi lay déglu ak rajo moom.
Jarut yenn concurrence yi, ndax lu liggéey lu waay liggéey rek lay fayeeku. Fii moom, boo fi defee lu jaar yoon ak lu tegu ci yoon, nit ñi dañ lay suivre comme ni ko Saloum Actu di defee. Yéen yéen tëddee ñaaxaanaay di invité opposition, di invité pouvoir, nit ñi di leen seetaan normalement. Donc pour man du problème mu concurrence ak yooyu, parce que RMK yàgg na fi, Univers aussi yàgg na fi, kenn ku ci nekk ak say auditeurs yi lay déglu. Pour man du loolu. Et puis RMK dañ ko war a sax defaraat, dañ ko war a defar mu nekk rajo boo xam ne vraiment day servir Kaolack waay yépp, bañ a servir benn côté.
Ci seen biir Ànd Nawle Ànd Liggéey, damay dellusiwaat ci coow li nga xamante ne moom ngeen am. Gis nañu ñu bëri ci seen cadre yi ngeen àndaloon di liggéey génn nañ ngir dem defi seen yëfi bopp, cause le président Serigne Mboup dafa waxoon ne du dem ci législative.
Effectivement.
Mu soppi wax waxee président Abdoulaye Wade la foofu wax waxee dem doon li nga xamante ne nii mooy candidat, ñu jiital ko ci seen conférence des leaders, mu nekk candidat ca élection législative bi ñëw. Ndax jàppoo ne loolu moo tax seen i nawle yi nga xamante ne àndoon nañ ci yéen, ne ñoom du ñu mën a dégg wax bi, ñu delluwaat ci?
Seeni nawle ñan ak ñan la?
Daniel Sow.
Ak kan?
Daniel Sow bi ngeen may Benzalou.
Ak kan?
Fatou Sène. Bëri na ñu ci cité.
Waaw, loolu ma indi ci tuuti leeral rek.
Seexu naa xuma bi nga xamante ne bàyyiwul, mais aj na ay kooram.
Non, Seexu
gisul boppam ci biir coalition bi.
Non, Seexu naa musul ñëw ci coalition bi.
Am ànd na.
Doon nañu soutenir. Ñoo bokk koñ, moom mi ngi dëkk Kasnack. C'est vrai que sunu caravane, sunu campagne jàpp na ci bu baax a baax, mais musuma yëg fu Seexu naa ñëwee officiellement ci biir coalition bi.
Moom nee na Ànd Nawle Ànd Liggéey la nekk, parce que fi nga toog nii moo fi toogoon Barthélémy.
Waaw, c'est vrai, bu ko neexee wax ko, mais xam nga ñun lu ñu reconnaître rek, lu ñu reconnaître bokkul. Tey jii boo limee Seexu naa, man xaw ma parti la yor, xaw ma mouvement la yor. Waaw, ba tey mouvement la yor. Boo limee Daniel, nga liñ Fatou Sène, ñun ñëpp xëy na ànd bi ñu àndoon, bul yaakaar ne wax waxeet moo ko def, te man gisuma wax waxeet. Man président Serigne bokk naa ci ñi ko ne far force dañuy dem législative. Ñun suñu ambition benn ambition rek la woon, muy conquérir la municipalité. Li nga le jour bi Serigne di joxe ñaari caution, muy département ak commune, dañ ko woon sax pourquoi mu ne noonu nañ joxe ñaar yëpp rek. Comprendre nga li ma la wax? Moom moo fayal Bengelloune mii tey toog ci département bi, Serigne moo ko fayal caution.
Bengelloune nee na moo campagne boppam, moo joxe boppam.
Waaw, mais loolu moom affaire yi ñi ngi fii, soriwul, soriwul Benzo. Waaw, non, bo Bengelloune bu ko neexee wax loolu, mais na jàpp ne rek tey jii bu faloo Yàlla ak Serigne boobu moo tax.
moo ko wax devant la presse.
Loolu moom na ko def ci boppam, te Ànd Nawle moo ci liggéey liggéey bu am solo.
Yéen bu ngeen faloo moom itamit taxul.
Ñun.
Kon ma jàpp la woon.
Waa Ami Diop, yow xam nga Kaolack nga dëkk, yaa ngi woon ci dëkk bi. Donc Serigne moom tolloon na ay jamono yoo xam ne allié bu ñëw ak allié bu bañ a ñëw lañ ci yemale woon. Ñun dañ doon gagné parce que dañoo yàgg ci terrain bi. Allié yi bi élection yi desee un mois nga leen soog a gis, ñuy soog a affiché wu. Mais ñun 2 ans, 3 ans ñi ngi woon ci terrain bi, këroo kër dugg nañ fa, campagne nañ li ñu war a campagne lépp. Léegi bu ñu yegsee ba fii, Serigne téye lu mel ne électorat Kaolack ak ni mu toll, élection législative am, nga ne doo dem, après nga bàyyi ko mu naax saay, wala ñu bàyyee ko waa Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne ñoo yàq dëkk bi, ñu bàyyi leen ko, ñu jëlaat ko. Loolu est-ce que ñun war nañ ko seetaan? Ñu ne ko nag attends, Ànd Nawle lañ wax, da ngaa soxla oote nit ñi ñëw jàppale la. Ñun aussi tey ñun ñoo soxla. Moom tête de liste bi sax naru ci woon def boppam. Ñun ñoo taxaw ne ko yaay def sa bopp, parce que jamono bu ci nekk kay xew, te sëriñ moom moo xew. Loolu ñu bañ ko ak ñu nangu. Waaw, non, xew nañ, mais xëy na ñun baatam, non, xew nañ. Man damaa xew ba romb foofu sax, xam nga li ma la wax. Mais tey sëriñ dafa nekk nit koo xam ne national la. Man xëy na mën naa ne régional la ak ñeneen samay morom, mais sëriñ national la. Waaw, je sais, maa ngi gëm sama bopp, moo tax ma nekk ci ba heure bi. Te sax man candidat laa ci élection, candidat la, candidature laa ci élection législative yi, te du ma ci dellu ginnaaw mukk. Baye Dia, bien sûr. Bu bees tax la, man maa ko wax ci seen site bi tey, ngeen jàllale ko. Waaw, maay candidat de la jeunesse, incha Allah, Kaolack quoi, te maa koy porté.
Ñu ñëw ci Benno Bokk Yaakaar, ngeen wuute leen luy métti, ay dóor yu métti, dóor leen ba jàmm seen daal daw. Ci élection locale yi, mu doon loo xamante ni ñëpp nangu nañ leen ko. Waaye est-ce que du dóor yi ngeen dóor Benno Bokk Yaakaar da mbett leen lool, moo tax ngeen ne doyul, dañuy bëgg amaat demaat ci Assemblée nationale?
Waaw, xam nga boo nee bett leen, man du ma nangu. Man mi newoon ci terrain bi, dóor yi bettu ma.
Ndax yéen jàppoon ngeen ne nag Baye Dia mën ngeen a gagné Benno Bokk Yaakaar?
Dafa ma leeroon, dama cee amoon yàqin bu ma leer naññ naññ naññ, ndax li ñu liggéey la, li ñu liggéey la. Peut-être kii toog di seetaan bu duggul ci langue politique yi mën naa bañ a comprendre, mais Yàlla xam na ne ñun avant ñu dem élection xam nañ ni dañ leen gagné. La fois ñun suñu leader toog na sax ci plateau yi wax ko ne leen ni dañ leen gagné à 65 wala 70 %. Peut-être bu ñu koy wax ñi ngi jàpp ne waxu politicien la ak waxu waaxu nit ñi, mais tey jii preuve bi kii wane na ko, résultat yi wane na ko. Ñun Ànd Nawle Ànd Liggéey, rawatina ñun ADK sax d'abord, leeroon nañu ne élection locale yi sëriñ boobu da koy gagné. Loolu la fi ñoo leeral naññi. Waaw, fi ñu ko tegoon mooy liggéey bi ñu liggéey rek ak ñi nga xam ne ñoom lañ doon concurrenceal. Ñooñu tamit dañoo liggéeyul, parce que dañoo téye pouvoir bi ay at, amul lenn lu ci Kaolack bénéficié. Ñooñu bu ñu ñëwee di laajaat baatu askan bi Kaolack yi, waaye dañuy yeewu ci loolu, duñ leen fal.
Mais umpale woon ñoom def nañ ndaje Nga xamante ne ñooy waa Benno Bokk Yaakaar. Te itamit liste parallèle yi amoon, ñi nga xamante ne dañoo meroon te nekk ci région bu Kaolack, demoon def seen liste parallèle boobu, ñoom itamit dellusiwaat nañ ci base bi. Du ma sori, Ahmed Youssouf Bengelloune mer moo ko génne woon, parce que dañ ko dafa doon def liste parallèle, mu bañ, mu fekk président Serigne Mboup ñëw na fi nga xamante ne mooy Benno Bokk Yaakaar, keneen, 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 ñoom ñëpp ñëw ci Benno Bokk Yaakaar.
C'est vrai.
Ndax foog nga ne li ngeen amoon bu njëkk ba di ngeen ko amaat? Ndax ñoom nee nañu dóor yi ngeen leen dóoroon, ñoom bi yoon dinañ leen dàqee, parce que ñoom ñoo ko wax, waa Benno.
Waaw, mi ngi suñ kanam, mi ngi suñ kanam, parce que bu dee Ahmed Youssouf Bengelloune rek nga lim ci nga xam ne ñoo dem, nga yaakaar na war na mën a tax mu déstabiliser ñu.
Du Ahmed Baye Dia, du Ahmed Youssouf Bengelloune kese.
Ak kan?
Yëngatu na tey su ma gisee ngeen.
Yoruñ parti, mouvement lañ yor, mouvement bu fi jëlee parti.
Seen mouvement bi, parce que su ma gisee ngeen di minimiser Daniel Sow.
Voilà. Waaw.
Que ni su ma waxee ñu ne Ahmed Youssouf Bengelloune kese moo dem, mais Daniel aussi dafa ñëwoon indaale ay nitam, te bi muy dem yi tamit dafa yóbbu, ndax askan bi ku tooñ lañ xamuñu, ku tooñ
Ku fayu lañ xam. Yow da nga jàppoon nañ moom Daniel ñun ñoo ko tooñ.
Ah, bu fekkente ne jàpp nañ ne li mu wax ne da ngeen waxoon ne du ngeen dem législative, te yéen dem ngeen législative, moo tax.
Waaw, mais loolu du raison, loolu du raison, loolu du raison. Xam nga, bu fekkee dañ ne ànd nawle.
Ay nawle ngeen kay.
Ah, ànd nawle lañ wax. Bu say nawle toogee ba tënk benn mbir kay, bu dee bokk nga ci nawle gi, da nga war a ànd ci loolu.
Mais bu fekkente ne mbir ma da ngeen koo jiitu woon balaa muy ñëw nag?
Non, jiitu amu ci. Xam nga nag, ma wax la benn affaire. Ami, ma wax la benn mbir tey, muy Danieloo muy Benno, li ma la waxoon sànq rek, ñoom ñëpp dernier moment lañ ñëw, fekk na ñun ñu tabax ba pare, ñoom dañoo ñëw rek apporter tuuti. Li olof naan sëriñ tuuti, mën naa ko wax man, li olof naan sëriñ bëri nga warul ci mbartal la woon, ñoom dañoo ñëw rek teg ci loxo, bu ñu ci tegu doon loxo it mu yegg fi mu jëm. Donc loolu il faut ñoom ñu bàyyi ko xel. Comme jàpp nañ ne nag ñoom dañoo yoroon poids wu ànd nawle, ànd liggéey, ba tax ñu dem élection yaa ngi suñ kanam, li ci kanam rawuli bët. Benn man li ma koy conseillé mooy, c'est vrai, bi muy ñëw ñun ñëpp xamoon nañ ne Benno Bokk Yaakaar la bokkoon, fa la bokkoon, Kaolack Nouvelle Vision soutien Benno Bokk Yaakaar la woon. Mais bi mu ñëwee, ñàkk gis la ko neexoon foofu moo taxoon mu ñëw ci ñun, parce que nee na considéré wuñ ko. Ñàkk considération boobu lay bañ na ñu continuer ci moom, parce que mi ngi commencé affiché wu ci image yi ñu jot a gis ak yooyu. Moom dama koy rappeler ko ne ko moom.
Mu gën a leer ci affiché boobu.
Maa ni muy affiché woo moom, instant yi dafa war a imposer leader am, parce que moom moo fi yor ndombol tànk bi askan bi fal ci waa Benno Bokk Yaakaar, moom moo.
Imposé na leader am, parce que ñëw na toog wax li nga xamante ne moom la bëggee toogee Benno Bokk Yaakaar.
Non, benn non, benn boo xoolee keroog image yi, boo seetaanee bi ñuy jébbal seen parrainage yi, benn nam toogee na mukk, da ngay change ne kii toogul sax toogul leader. Il faut mu imposer boppam. Ndaw la, ndaw la, te Kaolack waaye jox nañ ko mandat wu 5 ans ci conseil département bi. Il faut mu woon waa Kaolack fi lappi lappi ay Mon Ndiaye Rahma ak ay Awa Gueye ak ay waa ay ma ñoom ñu fi lappi lappi ñëpp. Moom moo fi yor, yoru fi ndomba tànk boo xam ne décret la de, dañ ko fal pour 5 ans. Kon na leen gëmloo ne moom moo war a jiite Benno Bokk Yaakaar Kaolack. Bu ko jiitewul, kan moo koy jiite?
Yow Baye, dama foog ni da nga pare pour tas Benno Bokk Yaakaar, parce que Bengelloune bu fekkente ne moom nga bëgg a imposer à ce que mu jiite Benno Bokk Yaakaar, c'est parce que sa stratégie la pour que ñoom ñu tas. Di nga tontuwaale ci question boobu, parce que bu fàtte ne 45 minutes moo ñu tënk ak Baye Dia ci émission Sunu Leader. Ñi ñëw ci li nga xamante ne nii mooy seen ay gestion ci biir maire bu Kaolack. Serigne Mboup fekk ay plan yu bees. Soppi comme ni ma ko waxee woon. Xar mu Kaolack gën a mën a soppeeku. Tey ci jamono ji tey dañuy wax ngeen fan ngeen toll ci projet yi?
Ñi ngi ci actuellement, gars yi ñu ngi ci terrain bi. Bul fàtte ne pavage yi ñu ngi ci am 30 000 mètres, xaw ma 30 kii mètres carrés yoo xam ne war nañ ko pavé biir dëkk bi. Bu yàggul dara danañ commencé mairie ba jëm ba station Passoir ba, incha Allah, ñaari côté yëpp dañ koy pavé. Am nañ tamit 5 kilomètres de route yoo xam ne nii waa Ageroute ñoo ko war a commencé liggéey bi. Li ko dalee ay, pour ma bañ a def publicité, ay arc-en-ciel jëm biir port ak tali yi nga xam ne moo yor ville bi yëpp, yi nga xam ne léegi travaux yi démarré incha Allah, ak set setal bi nga xam ne commencé woon nañ ko fi te ñu ngi koy continuer. Fan yi ñu ngi ci curage caniveau yi ci koñ yi ak ci biir marché bi yëpp. Actuellement ñu ngi ci, ñun tooguñ, ah, xaaruñ état des lieux, xaaruñ dara, dañoo jël rek, jël caabi yi rek démarré, ubbi tey jàng tey, ni ko jàngalekat yi di waxee. Ci loolu lañ nekk, waaw.
Gis ne aussi tamit gars yi ñu ngi demandé à ce que le président Serigne Mboup mu def li nga xamante ne mooy wax moomeelam mu toll ci bu mu jëlee bopp maire bu Kaolack. Buy génn tamit ñoo xam ne la ñuy bàyyi Kaolack. Waxuma ko nag, Sénégalais yi ñoo ko wax.
Waaw, loolu def na ko.
Parce que mu def, mu wax li mu am.
Loolu def na ko, mais xam nga ko mel ne président Serigne du mooy toog publiquement wala ci journal officiel ñu koy génne ci ay patrimoine am. Waaw, mais def na ko, xam nga yoon.
Ba mu demee jël chose publique kay la war a mën a def publiquement ay bien.
Yoon. Xam nga yoon dalaa may, bu la neexee publier ko publiquement, bu la neexee dem yóbbu ko sa avocat ñu téye ko, ñu xam li mu yor. Peut-être def na ko secrètement. Te man su ma ko doon conseillé, loolu laa koy conseillé, parce que nit koo xam ne ñu ngi lay génne yaa ëpp milliard biir Sénégal, nga toog di wax li nga am aussi, xëy na xel mënu ko nangu sax.
Ak ay projet Baye Dia ñu ngi ci ADK. Ci nga xamante ne ñoom nga jiite woon. Ginnaaw les élections législatives, ñu gis nga def benn pause comme ni mu ko waxee. Gisatuñu Baye Dia, ñii ne Baye Dia dafa mer parce que adjoint la waroon doon, ñii ne Baye Dia dafa bëgg a rejoindre ñi génn benn Ànd Nawlé. Tey jot na nga leeral ñu sa position ci biir Ànd Nawlé ànd Liggéey.
Waaw, Baye Dia tey la gën a nekk Ànd Nawlé ànd Liggéey. Tey laa gën a nekk le responsable des jeunes du mouvement Ànd Defar Kaolack ak Serigne Mboup. Tey laa gën a engagé wu, tey laa gën a tamit joxe sama loxo ak sama bopp ci mouvement bi nga xam ne damaa bokk ci ñi ko sos. Man xaaru moom sotti ma ñëw, damaa bokk ci ñi sos, am ci cër, tey laa ko gën a téye. Quant à rupture bi ma def ci wàllum média yi, politique bi, loolu mënul ñàkk ci nit, parce que même bi ma jógee élection yi sax, tooy naa fi tooy koo xam ne mat na un mois yoo xam ne dama sonnoon trop. Yooyu yëpp da ciy joué. Bu ma paree aussi, damay reprendre nag sama liggéey nga xam ne dama yore, dama gérer ay entreprise yoo xam ne foog ma fay teew, parce que du entreprise yu dëgër. Donc looloo taxoon ma retourné waat dellu pour dresser waat sama liggéey. Mais du nekkul frustration, nekkul dara. C'est vrai, adjoint au maire ñu bëri ñu moo ci doon séntu, c'est vrai, mais ci kaw condition ak ndigal li nga xam ne sama leader jox na ma ko comme ndigal, ma topp li nga xam ne moom la ma digal, ma def ko. Parce que tey ji adjoint au maire bu ñu la ko joxoon, mën na gàllankoor lu bari ci sama liggéey, parce que da ngay am bureau te daanaka adjoint au maire liggéeyal askan bi la rek, mais du salaire boo xam ne moo tax nga war fa toog. Yooyu yëpp da ciy joué. Bon, mu proposé ma comme ma nekk ci cabinet, maa ngi ci cabinet bi en même temps man lañ dénk commission jeunesse et emploi ci biir municipalité bi. Te it ñu ngi ciy doxal liggéey bi am solo, tax am nañ benn feuille de route bu ñu teg boo xam ne nii xale yi war a def formation ak li war a mairie bi war a accompagner jeunesse bi, yooyu yëpp maa ngi ci quoi.
Ci affaire emploi yi, ndax comme ni nga ko waxee sànq, commission bi wàllu emploi yow yaa ko yore. Te ndaw ñu bëri woon lool ci sa ginnaaw, macha Allah. Tey fan nga toll yi tamit ci loolu, ndax yaa ngi bàyyi xel xëyu ndaw ñi ci li nga xamante ne mooy projet bi Serigne?
Man Ami Diop, wallaay enzim su may dugg ci politique sax, daanaka xëyu ndaw yi bokk na ci li may gën a motiver, parce que man mairie soxlawuma fa benn poste, maa ngi sant Yàlla bu baax. Mais dafa bëri ba nga jógee, ndaw yu bëri dañu jóg topp sa ginnaaw, te yaakaar dong mooy tax ñu topp la. Te yaakaar gi, bu fekkee ñoom mënuñoo yegg ci kilifa gi, ci yow rek lañ ko mën a yemale. Donc man li ma mën mooy di ko jottali kilifa gi pour mu leen bàyyi xel. La preuve en est que bi ñu commencé pointage yi, ñooñu nga xam ne jëloon nañ leen, ñun ñëpp ci mouvement Ànd Defar Kaolack lañ bokk, ci mouvement Ànd Nawle lañ bokk. Mu nekk samay jeunes ñu engagé wu. Bi ñu demee ba procédure bi mun a jàll aussi, ñu arrêté seen liggéey, teewul ñu ngi bokkaat ci mouvement bi, nekk ci tey am yaakaar. Comme maire bi mi ngi ne mi ngi ci am projet yoo xam ne war na mën a employé 2000 jeunes, wax na ko publiquement. Donc jeunes yi ñi ngi am yaakaar toog di ko xaar. Teewut lépp lu génn rek muy offre d'emploi bu génn ci mairie bi, suñu jeunesse dinañ ci dugg, incha Allah.
Alors ñu ñëw tuuti ci sa candidature élection législative, parce que yow yaa ngi ko ñemal léegi.
Ah, maa ko wax.
Ndax du indi ay jafe-jafe ci seen nekkin ci biir Ànd Nawlé, ndax bu fekkee ne seen conférence des leaders ñoom fësal nañ seen bëgg-bëgg ci te ni Serigne Mboup moom moo war a natt boppam ca penc ndaw réew mi, Baye Dia yi tamit jóg ne man itamit damaa bëgg a dem ci ñi nga xamante ne mooy ca penc ndaw réew ma, jàppoo ne war na mën a indi ay jafe-jafe ci sa biir nekkin ci Ànd Nawlé?
Waaw, mën na ko indi, mën na ko bañ a indi, ah, buñ ma comprendre, parce que man du ma ndaw loo xam ne damay lang rek, du ma ko may kenn. Man damay am ambition comme tout le monde, comme tous les leaders. Tey jii dem nañ élection, gagné, adjoint au maire yi jël nañ, jox nañ ñu commission yi, malgré que ay conseil municipal lañ, du tee ma am ay ambition. Bu Ànd Nawlé ànd Liggéey waree dem élection législative, pourquoi pas mënuma yëkkati sama loxo ne man candidat la? Kan moo koy aye? Bu dee discipline parti bi wala discipline mouvement bi da koy aaye, nañ ma ko wax.
Su ma la déggee yow Baye, bu nga déggee ba ci biir àndoo ci dem bi Serigne Mboup dem, ndax bu fekkoon tànn nañ keneen doo demal sa bopp.
Non, man maa ci ànd Serigne, man maa ci ànd.
Bàyyi tànk bi da nga koy banque nag mbaa nga tàll.
Waa, mais xam nga.
Àndee ci candidature Serigne Mboup ba pare, demaatal sa bopp.
Waaw, mais xam nga ñaari liste la, dafa am liste départementale, am liste nationale.
Xam naa loolu.
Voilà, te Kaolack bi ñu ngi fiy xëccoo, je pense ñaari député xaw ma ñett ci département bi. Waaw, pourquoi pas man mënuma ci postuler wu? Foofu rek laa ko, sama morom gënu ma ko yello pour man ci biir mouvement bi.
Lan mooy ay projet Baye Dia? 45 minutes moo ñu tënk.
Bon, projet yi bari na, li ci ëpp nag ma ngi koy concentré biir Kaolack, parce que man lu ma am Kaolack la. Boo xoolee samay bëñ sax xam ne Kaolack laa dëkk. Donc Kaolack daal laa bëgg mu mel ne Paris wala mu raw ko. C'est ça, boo gisee ñuy sonn lépp pour Kaolack la, parce que ñun suñuy yëngatu yëngatu ñu ngi ko commencé suñu koñ ci ay set setal, jàppal bàyyi dugg fii yëpp, lépp lépp rek xar kanamu Kaolack moo ñu tax di jóg. Donc ñu am nag ay projet ak ambition yu yaatoo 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 biir Kaolack, te pour ñu réaliser ko wala ñu accéder ko, fokk Kaolack waaye nekk suñu ginnaaw, jàppale ñu, yóbbu ñu assemblée, ñu mën a teewal Kaolack.
Ngeen mën a nekk ay député.
Député, waaw.
Bàyyi ma bàyyi la nga daal di tàggoo ak suñu internet.
En tout cas émission bi gàtt na, gàtt na trop, mais neex na.
45.
Moom rek te sama morom gën ma ko yàlla.
Non, xëy na lim neex moo tax mu gàtt.
Lan mooy ay projet Baye Dia? 45 minutes moo ñu tënk.
Bon, projet yi bari na, li ci ëpp nag ma ngi koy concentré biir Kaolack, parce que man lu ma am Kaolack la. Boo xoolee samay bëñ sax xam ne Kaolack laa dëkk. Donc Kaolack daal laa bëgg mu mel ne Paris wala mu raw ko. C'est ça. Boo gisee ñuy sonn lépp pour Kaolack la, parce que ñun suñuy yëngatu yëngatu ñu ngi ko commencé suñu koñ ci ay set setal, jàppal bàyyi dugg fii yëpp, lépp lépp rek xar kanamu Kaolack moo ñu tax di jóg. Donc ñu am nag ay projet ak ambition yu yaatoo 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 biir Kaolack, te pour ñu réaliser ko wala ñu accéder ko, fokk Kaolack waaye nekk suñu ginnaaw jàppale ñu, yóbbu ñu assemblée, ñu mën a teewal Kaolack. Député, waaw. En tout cas émission bi gàtt na, gàtt na trop, mais neex na. Non, xëy na lim neex moo tax mu gàtt en tout cas.
Moo ngi tënk, mais soo seetee ci biir émission bi tamit tënk nañ li nga xamante ne mooy l'essentiel, parce que.
Tout à fait.
Ñu fi waxtaanee l'essentiel la tamit baax na nga leeral ak exclusivité bi ñu may. Que ni Baye Dia day doon candidat ci élection législative.
Incha Allah, incha Allah.
Yaakaar naa ne tënk nañu ko, du ñàkk di nga teewaat ci plateau bi.
Waaw.
Ci yeneen jamono waxal ñu ci élection législative ak boo doonee député yi tamit.
Incha Allah, bu ma doonee député.
Balaa ngay tëj ko nag, boo doonee député lan nga fas yéene defal Kaolack? Mbaa doo dem boo demee toog ni say morom?
Ah non non non, ñun doxewuñu noonu, yarewuñu loolu, te am na ñeneen ambition yu dul yooyu. Boo xoolee say nouvelle donne politique bi li mu joxe nii, war ngaa xam ne tey jeunes yi bokkuñu ak politiciens yu màgget yi fi nekkoon. Am na ñeneen ambition ak yeneen nekk seen bopp yi ku dul toog di tàccoo ko jooxu rek. Incha Allah lépp lu ma war a jooyal Kaolack dinaa ko jooy, lépp lu ma war a waxal Kaolack dinaa ko waxal ba ñëpp dégg ko. Projet de loi bu ñu indi bu baax ci dëkk bi danaa ko porter incha Allah. Donc loolu laa wax di tàggatoo tuuti rek di.
Juste balaa ngay tàggatoo, même question boobu: ginnaaw ànd nawle ànd liggéey, waa Benno Bokk Yaakaar seet si wuñu la après les élections?
Du jeex.
Kan moo la seet si ak lan moo tax nga bañ a dem?
Non. Waaw, mais man million dugaluma ci politique. Loolu moo am différence sama diggante ak jeunes yu bëree bëri. Ñu bëri lu ñu enregistré la ñuy wër, mais par rapport ak loolu man sama liggéey doy na ma. Xëy na jaamu Yàlla gi moo ëpp lu ma ci dugal, moo tax mënuma bokk ak ñoom vision. Mais bu doon xaalis rek kon ca élection yi laay dem, du ma taxaw ànd nawle bu yàgg. Loolu la ñu ngi may seet si, mais nag xamal naa ne man sama gis-gis ak seen gis-gis, ñoom du ma ne bon nañ nag, mais sama gis-gis ak seen gis-gis bokkul, bokkuñu gis-gis. Man ni ma gisee ak ñoom nañ gisee bokkul, looloo tax mënuma dem rejoindre leen. Donc maa ngi ànd nawle ànd liggéey, jàppale président Serigne Mboup pour mission bi nga xam ne Kaolack waaye jox nañ ko pour 5 ans, ñu accompagner ko ba mu mën a réussir lépp lu mu diggoon waa Kaolack.
Dem ci Assemblée nationale su paree laaj présidentielle.
Ah waaw, parce que kenn moomu ko, ah yoon la rek, yoon la rek. Loolu moom incha Allah Yàlla ko Yàlla def, parce que man it loolu laa koy souhaité. Duñ nëbb ambition yi. Kuy ànd ak sëriñ war nga xam ne bu jógee ci mairie comme président chambre de commerce la, jógee fa nekk union des chambres de commerce, jógee fa nekk maire, jógee fa laaj député. Bu ko askan bi joxee député, am na droit laaj président de la République. Bu ko Sénégalais yi wóoloo. Loolu dafa war a neex Kaolack waaye ak Saalum Saalum yëpp, parce que bu ñu amee président bu yeewoo Kaolack moom, fierté Saalum gépp lay doon ak Sine Saalum, ah parce que dina xëy na sax Kaolack jaaree fa boog gis boppam ci nguur gi ba faw. Loolu moom am na solo, moom maa ngi ko koy ñaanal aussi. Bu dul ambition na ko def ambition. Waaw, jaajëf Ami, jaajëf. Maa leen di jaajëfal, di jaajëfal seen technicien yeeg seen caméraman yi nga xam ne ñu ngi fi, di ñaanal Saloum Actu vraiment di site boo xam ne waaw ñu lakkale ñu, mais dafa mel ne koor gi da leen jàpp ko.
Ay caméra yi lakkale lañ am.
Noonu la, noonu la, noonu la. Saloum Actu daal ñu ngi koy ñaanal mu nekk site bi gën a suivre ci àdduna bi, parce que mérite ngeen ko vraiment. Depuis ñu xamante yéen, yéen a ngi def liggéey bu am solo, liggéey bu jaar yoon, bu am njëriñ. Ñu ngi ñaan daal yokkute gu sax dàkk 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 ci biir Saloum Actu. Di la nuyu bu baax aussi yow, ah di nuyu équipe bi nga àndal yëpp. Vraiment kontaan naa ci invité bi, macha Allah, merci beaucoup. Di nuyu waa Kaolack, di nuyu jeunesse ADK yëpp, di leen wax ne suba nañ ñëw ci ndogal yi. Kon du publicité nag, maa ngi jégalu. D'accord.
Ñun tamit ñu lay jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu sa teewaay ci suñu biir émission Sunu Leader. Waaye lañ doon àndal comme ni ma ko waxee woon, 45 minutes moo ñu tënkoon ci ay laaj ak tontu yoo xamante ni moom la ñu sekkoon ci plateau bi nga xamante ne moom la ñuy amal ci biir studio Mbossé, appartement Grand Niass, immeuble Rose Wardini, fii ci diwaanu Kaolack, deux voies yi nekk ci station Baba Gueye. Fi lañ doon amalee bi la émission. Jaajëfal nañ leen yéen ñi nga xamante ne yéen a féete woon ci technique bi. Pape Maysa moo nekkoon ci technique bi, sama xuloo waale bi dañuy xuloo rek, mais nag dinaa ko nuyu sama ñaari caméra woman yi, Kumba ak Khady Ndiaye, équipe bi nekk ci ginnaaw yi, maa ngi leen di jaajëfal, di leen di daje à très bientôt ak beneen leader. Jaa ngeen.